Adja, tey dañoo dal ci vidéo boo xam ni la ca nekk de ci ay wax ñaaw na lool ba mënuñu ko yanwaat indi ci télé bi ak internet bi, ndax ba ko fa borom waxee muy ay wax yu ñaaw dañ ko faa tegal. Waaye biñ demee ni ab diir, moom ci boppam moo génnaat, nee na lam doon wax dañ koo daggateel ay waxam, dafa juum, mi ngi jéggulu wax ju ñaaw ji mu waxoon Bougane ak soxnaam si mu jël ay wax yu ñaaw teg ko ci kawam, ak Oustaz Mouhamed Mbaye mi nga xam ni defe naa ni démb la jógee Màkk, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Ba mu koy wax nag dafa assuré boppam, lu mu wax daan ni nañ ma woo, li may wax xam naa ko, am naa ay témoins, waaye mujj na ci jégguloo. Ñu dem xooli soxna si, xam naa ñu jéggulu nag du ñu mën a teg la mu waxoon, waaye ñu dem jégg xool li mu waxoon Bougane, jéggalu na ko, après ñu dellu si waat.
Di leen baal àq, di leen baalu àq. Baalu àq bi nag ma ciy jiital waa Gëm Sa Bopp, di ci jiital Bougane Gueye Dany, di ko baalu àq, ndax xale bi nga xam ne moo ma jël may wax dafa supprimer samay wax, dafa changer samay wax, dafa ma montage vidéo. Wallaahi billaahi tallaahi, sama vidéo da koo dagg ak Yàlla naa suuf sama njaboot, daf ko dagg, defal ma ay montage. Kon nag maa ngi jéggalu groupe Gëm Sa Bopp yépp, maa ngi leen di jéggalu ci kàddu yi ma wax, maa ngi jéggalu Bougane ci kàddu yi ma wax, ndax dafa am sama waajur yu jigéen, rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, mu dëkk Touba, bokk sama yaay bokk ndey ak baay, wax ma ci Bougane loo xam ne lu daw yaram la. Ma ne ko lii defuma ko, dañ maa dagg. Tëdd na ba guddi munta nelaw, sama rakk yaay ba bët set wecc, ndax am lu ko naqari. Ma ne ko tante, lii montage la, te du TikTok laa war a dugg, te montage la, site internet la, te daf maa monté, damaa wax mu jël wax ji changé ko, wëlbati ko. La mu dugal moom moo ma ko doon répéteel, xale bu jigéen bi ma ko doon wax. Waaye nag maa ngi jéggalu waa Gëm Sa Bopp, di jéggalu Bougane, li ko commencé groupe yëpp yi nekk Dakar, Fuuta, Casamance, Kolda, Tamba, ñoom ñëpp maa ngi leen di jéggalu. Waa Fuuta Gëm Sa Bopp yi sax sama xarit la, ñoom ñëpp a ngi may woo, maa ngi jéggalu bu baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kon kooku Omar ki ñu doon déglu, xaw ma nag ndax jot nga ca wax ja wala tase nga ak moom ci internet, mais wax ja daal en tout cas ñaaw na ba àgg ca lool. Ba ko ndaw si ne ko lii ngay wax nag, dañu ko moo wax Sonko ma wax ko, moom dafa dëgëraloon boppam. Maire kenn monté wu la, wax dëgg Yàlla, victime nga nag, waaye victime boo ko bëggee dimbali dañuy def la Yonent bi salaatu salaam waxoon: sa mbokk bu tooñee da nga koy dimbali, ak buñ ko tooñee. Niñ koy dimbalee nag mooy maire daal jéggalul mu jeex, waaye kenn monté wu ko. Ginnaaw ba wax ji ñaawee nag, Omar lii la def ci internet bi.
Waaw, mais man déjà maire moom mooy kan?
Maire bi.
Waaw, Gëm Sa Bopp
bii kay xanaa mooy première sortie.
Wala Pastef la bokk.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, maanaam moom lu ko ci quoi.
Lu ko ci Waaw.
Vidéo bi tax ñëpp xam ko.
Maanaam moom lu ko ci. Waaw, ak ki ko interroger aussi, bi mu koy dem di interroger ji.
Waaw.
Xanaa dajewul ak moom ci mbedd mi rek.
Këram la ko fekk.
Fekk kon tey jii moom moo bëggoon a intervenir. Kon moom am na lu ko ci quoi.
Si.
Lan la?
Ok, lu tax
ba tax moom mu war a génn wax? Parce que tamit tey jii liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, mais doo dab nit ci mbedd nag na ko loo xam ci diw.
Waaw, déedéet.
Wala tontul diw.
Si.
Mais tey jii bu nee Bougane wax na dara jëmee ci Pastef, peut-être da ngay nekk membre Pastef war di ci intervenir, wala nga nekk observateur bi ñu xam, wala koo xam ne tey jii sa kàddu jug na jug goo xam ne tey jii boo waxee sax ñu ne diw moo wax.
Si.
Mais kii tey bu ñu tegoon waxam rek teg, kenn xamul kan mooy wax. Bu dul ñu dëkk ak moom, buñ ko présenté wul, waxuñu kan. Kon tey jii ki dem di ko jëli, ci ban cadre la ko jëlee? Déjà man kooku laay njëkk a blâmer ci manque de professionnalisme.
Ok.
Ku ne ngay jël di ko teg.
Si.
Yaa ngi gis. Di ko waxloo ci nit aussi ba mu ci wax lu ëpp. Waaye moom tamit kenn waxul ak moom, ak lu Bougane mun a wax, Bougane waxul ak moom.
Waaw.
Même moom bu bokkoon Pastef, Bougane bi muy wax waxul dugg ci vie privée wu kenn.
Ok.
Dafa wax dans un cadre politique. Boo koy tontu, tontu ko politiquement.
Même bu doon Pastef, Pastef am nañu ko yor seen communication.
Waaw, non, même sax bu doon ni sax Pastef la bokk, mais na ko tontu politiquement. Mais daf ci am loo xam ne nit ki moom moo ko moomal boppam. Bougane soxnaam, Bougane yaayam, Bougane doomam, Bougane lii, maanaam bokku ci quoi, maanaam loolu bokku ci.
Dem ba dugal ci gorom.
Bokku ci, même bu ko xamoon, même bu doon wax li muy wax dëgg la, moom waru ko wax. Parce que kenn laaju ko la, parce que le débat du vie privée wu Bougane.
Ok.
Le débat mooy Bougane en tant que patron de presse, le débat mooy Bougane en tant que politique, bu wax ay waxam ñu war ko tontu politiquement. Man wax fii ak mi ngi des ci politique rek, di nekk ci cadre politique ñu koy analyser.
Foofu la waroon yem. Léegi nag comme jégalu na, teg ci ay waxam ni dan maa dagg lii, parce que tamit ñi wax ci internet yëpp ba daanu foofu la ñuy mujj.
Dañ maa
Dan maa dagg, dan maa manipuler. Dem na sax ba naan li may wax sax ki ma doon interroger moom ko doon dicté.
Dicté.
Bon, déggoo wax ci biir wax ji, boo centré mi ngi wax loolu, ki ma doon interroger moom ko doon dicté. Ah.
Si.
Moom day dof wala day koo xam ne day naata xoona boo xam ne tey jii ni tey jóge fee rek, ah, naan ko waxal lii mu koy wax.
Waaw, dëgg dëgg.
Soit Nekkul, soit lan moo xew.
loolu waaye di la moom.
Mais biñ koy jëli, man ki ma njëkk a moom reproché mooy ki ko dem jëli.
Waaw.
Parce que tey jii bu benn
Wala yenn yi nga dagg ko sax, émission bu dul direct, yenn yi nga dagg ko.
Bi ñuy invité waa ji sànq mi toog di wax transport.
Waaw.
Mais danoo xam ne dafa ci xam dara.
Waaw.
Jëmuñu n'importe qui teg ko pour mu ci wax. Mais tamit bu dee ni ci cadre politique tamit da nga dem bay jëli nit, daa am lu tax nga war ko dem jëli.
D'accord.
Bu dee wax dafa war a xam ci lan lay wax.
D'accord.
Mais tey jii moom ak ki ko jëli ñoo bokk àtte.
Ok.
Mooy danoo tooñ Bougane.
D'accord.
Léegi nag comme jégalu na ko, nan ko baal.
Ok.
Beneen yoon mu bañ ci dugg. Am na tamit yaa war a wax yaa ñu sax warul tax ngay wax ci loo xamul. Parce que maire boo ko déggee li mu doon xamu ci dara.
D'accord. Su ka mi ngi noonu, Ousmane Sonko mi mu doon lëmasoo sax, Sonko moom nee na justice bu mu protéger kenn, moo xam ku bokk ci opposition wala ku bokk ci pouvoir bi. Ku ñu war a lijjanti ci yoon nañ la lijjanti. Tax na xëy na mu amoon fit, waaye nag ba mu waxee ba pare xam na ne wax na lu ëpp, jéggalu na.
Waaw, man bu ma doon Bougane du ma ko jéggal, wax ji dafa rëy.
Déet waaye suka.
Ok, xam nga ndax lan? Moom dafa jël temps am, maire bi.
Ah, si nga wax.
Te lu mu ci wax rek danaan diw moo ko wax, bi mu koy wax maa ngi taxaw di déglu.
Diw ko Fekkee, waaw.
Teg naa sama loxo ci kaamil. Loolu rek la doon wax. Teg naa sama loxo ci kaamil. Te ku teg sa loxo ci kaamil rek, kon li ngay wax dëgg la ci yow. Man pour man. Mu dugg ci vie privée Bougane, dugg ci vie privée Jaaga. Ni Jaaga dafa am ku mu woo, am lu mu ko wax ni ko lii ak lii. Kon am na loo xam ni dafa ñaaw. Dafa ñaaw.
Si.
Dafa ñaaw ñaaw goo xam ni kun ko defoon sa yaay, sa yaay nekk ci suuf dina la metti.
Si.
Kon metti na. Bu jugaatee wax lu mu wax ba pare teg ci loxoom ni wàcc naa ko ci Alxuraan lii ak lii ak tourné waat di baalu àq, man bu doon man du ma ko baal. Man bu doon man la ko def. Parce que nag dafa am loo xam ne trop c'est trop. Nit ki dafa yomb chaque jour rek ngay tuumal nit, di tuumal ay gor, gor yoo xam danoo toog, moom Bougane waxut ak moom. Bu fekkee dafa amoon loo xam dafa téel, daf ko téel wala mu génn woote wax dara, mais Bougane waxut ak moom. Dafa génn wax ci parti, ci waxu politique. Moom bu génnoon wala mu wax ni lii ak lii ak lii, mais dafa dugg ci vie privée Bougane Gueye. Kon man bu ma doon moom duma ko baal. Man bu doon man.
Macha Allah.
Vraiment waa dafa ñaaw.
Jërëjëf Adja. Président Sall, ay jamono bi ñuy wax waxu internet, dafa mel ni yu mel nii bokk na ci li war a tax sax ñu defaraat internet. Parce que lii jàll bu doon dafa jaar ci télé bu crédible wala sax internet bu crédible, lii wërta jàll. Bañ koy jël mu wax wax ju ëppam ñu jàllale ko. Noo gisee wax ji?
Man nag jot Non, si jot dégg naa ko.
Wala jotoo woon a dégg wax ji?
Bi ma koy seetaan maa ngi toog ak sunu waa kër, xaw ma. Maa ngi naan maire bi moom li muy wax ëpp na di. Gis nga sooy bu. Man waxuma sax Bougane, ndax xëy na Bougane mi ngi dund, mën na fajal boppam, mën na porter plainte buy porter plainte wala régleel ko boppam. Mais gis nga Sénégal, il est temps que ñu bàyyi ñi dee ñu noppalu. Ba ci Saa Wolof dama ko dégg mu wax lu ma naqari ci Boun Abdallah Dionne, du yoon.
Saa Wolof.
Waaw, ci benn plateau maa ko seetaan. Moom ak maire bi final, bizarrement sax ñoom ñaar laa seetaanandoo seen vidéo yi. Rafetul. Nañ bàyyi ñi Yàlla jël ñu noppaliku. Maire bi nag xaw ma da doon wut buzz, xaw ma dañ ko dicté lim doon wax, xaw ma, waaye moom bat buzz ko ci mujj fekk. Nañu bàyyi nag tooñ nit, xotti ormoom, wax lu la saf te dëkk bi am yoon, nga jékki-jékki ñëwaat def vidéo naan maa ngi jéggalu.
Maa ngi Jéggalu.
Fan lañ ko teg? Bougane nga bañ ko nga bëgg ko, dafa am njaboot. Muy keneen ak keneen ak keneen ku nu teg sa der lu ñaaw, même bu dee dëgg la sax, du yow yaa war a toog ci internet bi di ko wax. Du ci sa yoon. Yow yaa ngi def loo xamante ni Yàlla nëbbal na la ko. Mais yow daal léegi Sénégal yàkkamti nga gis ayibu nit wala sosal nit wala dara wala xamal ko loo xam ne mën nga ko weer. Léegi dañoo dem ba kenn wóolootul kenn. Du ma confier wu ci saa du confier wu ci man, sukaa du ma wax secret, parce que façon yii rek moo fi indi yii. Ku nekk di méfier wu ci sa morom. Et c'est vraiment dommage. Ku man de kum ci tuddoon sama mbokk, balaa 5 minutes ma dem yóbbu la. Xaw ma Bougane, xaw ma keneen. Man ma doon moom doomu jaaga, doomu moomi, ay rakki jaaga, ay famille jaaga, ñëpp a koy plainte, plainte yi fekkante fa ak Bougane.
Parce que lii du yoon. Waaye yow may ma sama jàmm, nañ bàyyi di tooñ nit ñi, wax li ñu bëgg wax ba pare génn di jéggalu.
D'accord.
Man sama baay wala sama yaay wala sama waajur bu génn àdduna, ku ko tudd ma yóbbu la yoon. Ah non, mais nañ arrêté. Nañ nekk ci leneen daal, nañ liggéey wala ñu xool lu ñuy def, mais ubbi sa ñu tànn la micro rek, ku la neex xas, ku la neex xarab.
Waaye léegi responsabilité ki ko teg nag.
Loolu lan nga ne lan?
Maanaam ki teg
Kii mag la, teg ko micro tax warul tax mu wax yooyu.
Non, Élément bi maanaam ñëw na.
moom mag la, jaboot la.
Élément bi ñëw na. Nit ku nit war naa gis di dugal.
Waaw, mais yéen tamit Ñaata yoon laa leen ni ku yor sa site looy wut vue? Te tey jii li muy wax nii Sénégal, ku romb vidéo bi mën naa ni ñu ko xoolul bariwul. Waaw, bariwul.
Dala intéressé wul, mais
dala intéressé wul rek, xëy na nekkoo fa mu ne, mais TikTok dañuy dagg def te la gën a bon la ñuy dagg
yoo xam ne bu ma gisee titre bi rek daw.
Aywa. Mi no Alaaji, responsabilité partagée ci li ma yaakaar muy ki wax wax ji wax wax ju ëpp ak it ki jël wax ju ëpp ji dugal ko ci internet bi. Noo jàngatee waxi maire bi su fekkee déglu woon nga lii njëkk lim njëkk a wax? Waaw.
Waaw, macha Allah, xam nga tooñ moom rëy na lu mu rëy rëy, jégglu aussi tamit am na doole. Bal leen ma, jégglu naa, maa ngi jégglu diw. Loolu aussi tamit dafa am solo. Waaw, parce que kii tooñ mooy jéggulu. Nit moom bu demee ba yëg ni juum na, mu wëlbatiku jéggulu, c'est très important, parce que man jàpp naa ni li tax mu jéggulu, boo ko dégloo, mooy njabootam a tax mu jéggulu, maanaam ay mbokkam yu ko woo wax ko lu mu xamutoon ci ki mu doon wax. Moom ci biir wax ji lay wi jubut.
Lay wi?
Waaw, ni mu layee moo jubul quoi.
Nu mu layee?
Parce que bu toogoon peut-être mën na laaj nit mu layal ko.
Luy loolu?
Mënoon naa dem ñu wutal ko aw lay. Woo Waaw, mënoon naa jub, mënoon
Mënoon naa ñëw ci yow nga layal ko. Waaye léegi maanaam yow bu ñëwoon ci yow nga di ko layal, noo koy layale?
Waaw, dama koy wax ne ko li ngay lay mooy da ngay génn wax ni lii kat ab théâtre la woon bu ñu doon def ci politique, ma war a wax wax ju ñaaw, ñu ma interrogé ma. Léegi nag ñoom ñu rëccal ko génne ko.
Ah, dañ doon répété.
Waaw, bu boobaa boo defee loolu nit ñi dinañ ah kon ndekete kon lii kii la woon.
Ñu ne sketch la, yi répétition la woon.
Nekkutoon dëgg.
Dañ koo fuité.
Waaw, waaye fii bu wéeru daal di ne dañ ma doon dicté li may wax.
Ak dañ ma daggate samay wax.
Ba ci yàgg daan samay wax.
Dañ koo
li ma wax lii comprendre nga, maanaam li mu wax boo seetee wax ji c'est très, wax ji dafa désordonné quoi, wax ji mu wax. Wax ji mu wax dafa kii de trop. Waaw, donc nag xam naa ni nag séntu wutoon ni yëf yi dina yegg si fii mu yegg si.
Pour moom lu kii lay wax.
TikTok baa ko ci jaaxal buñ ko gaa yi dugalee TikTok. Nee na wartoon a yegg si TikTok.
Mais bi xamul YouTube ak TikTok a lëkkale, xamul loolu.
Nee na waroon wax ji wartoon a ñëw TikTok.
Ñun suñu émission yi da nga koy def sax balaa pare ma nga TikTok.
Waaw, nee na wartoon a dugg TikTok. Xam naa ni kii, mais en tout cas man bon wax dëgg fa Yàlla, wax ji moom ñaaw na.
Dafa ñaaw trop.
Wax ji moom wax dëgg fa Yàlla kenn mënut a toog di ko rafetlu. Waaye nag comme que jéggulu na, bon doo mën a def rek lu ñaan ñi nga xam ne ñoom la tooñ. Ñi nga xam ne moom la tooñ muy Bougane, mu jéggal ko. Parce que jéggulu na quoi. Parce que tamit jéggulu tamit pour jéggulu am sens bu nit taxawee, parce que foo ko mën a yóbbu mënoo cee am lu weesu lii. Magum jëmm mu taxaw jàkkaarloog nit ñi ci penc mi wax ay waxam, xëy génn ci ba set ci wecc jéggul. Kooku toroxul la boppam la toroxal.
Wax nga dëgg de.
Waaw, donc comme que nangu na assumer loolu rek, vraiment man gisatuma leneen lu war a tax ñu mën ko kii quoi, nañ ko baal. Ah non, mais bu ko baalee moo koy yëkkati. Mais bu continuer di ko di def leneen lu koy tuutal la rek. Donc man su ma doon moom dama koy baal.
D'accord.
Vraiment damay xam ni def na li muy def.
Ayca, kon mi ngi noonu Adja, ñu joxante ab dig incha Allah ba suba ak jàmm. Ñu ñëw ci Birame Souleye mi nga xam ne moom itamit ñoo ngi koy wëndeel. Bu subaa ma xool feeg suba dina am confirmation ndax liñ koy jiiñ naan dañ ko parrainé woon ab match, dëgg la am du dëgg, ñu indi ko waaw.
Ayca, merci beaucoup Sohaibou Diop.